Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Eyaina maimova ino kainak. Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Eya.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daatu Moustarchidine moom Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp. Actualité oblige, tey ñu ngi fii si Pikine, ñoo seet si koo xamante ni waaye sama séeri, sama xarit Jules Baldé, di nekk nit ko nit ku baax koo xamante ni macha Allah, di ko ñaanal Yàlla rek, ah écurie bi yal na si Yàlla def jàmm ci barke yonent bi, di ko féliciter nag encore une fois ci boy yi nga xamante ni ñu ngi def seen performance. Au 6 ans ñu gis ni Ama Baldé heure bu waree préparé combat bañ na, ndax gis nañ 4 ans yi combat am ak Modou Lo la, ñu ne Modou Lo bi mu topp moo xaw a pénaliser li nga xam ne moom mooy carrière am, mu jëlaat ki nga xam te moom mooy Gris Bordeaux, combat bi nar a dem déwén. Mais comme est ce que loolu du am du Ama du am lenn loo xam te daf koy kii, ndax gis nañ ni ay moromam ñi ngi bëri di daan di dem, est ce que loolu du ko pénaliser?
Waaw, dafa tegalante Ama depuis kañ la tegale di daan rek. Day jël pause bi Yàlla moo teg pause ne carrément ah du bëreegum. Bu amee li mu yàqu li waaw du si Ama, du si mbër bi ñuy wëree, lépp si mbir Yàlla la. Lépp dañ ko teg si loxo Yàlla la, ndax ku nekk rek bu nga ba entraîné pare bëre. Waaye ba entraîné pare li am lépp mbir Yàlla la, kenn mënu si dara.
Ok, report combat bi nan la leen def, ndax ñi ngi doon wax sax Ama Baldé blessure am bi dafa wérut?
Waaw, non, comme demee na nii mu war a dem déwén, non da ngay force bëre par la force, wéru carrément da ngay bëre par la force, da ngay bëre.
Kon Ama tamit blessure am bi wérul woon.
Bëre si wéru da ngay bëre par la force, seede Yàlla ndax for force, waaw, da ngay bëre par force, waaw.
Ok, mais da ngeen ko doon wax pour moom mu bëri force. Ok, est-ce que loolu wóor na Jules?
Ah non, sportif la, dañ koy maintien rek mu résister mën a bëre, mu jeex ñu wuti leneen.
Parce que ñu bari ci Ama lañ ko gënoon a yaakaar, ah report combat bi.
Waaw, ba na xam rek dañ koy maintien normal boo xam ne dañ koy maintien rek da nga si mën a tenir mun si bëre, waaw.
Mais ci côté préparation physiquement Ama est-ce que réellement pare woon na? Parce que ñu ngi naan Ama poids la jël, mais entraînement bi dafa des ndax blessure bi boo ko handicapé.
Non, Gris Bordeaux Amadou daan te Amadou du ko xool sax, ak Sëñ Tuuba du ko daan sax, du ko xool, ah bilaay du ko xool.
Looy wax ni su koy daan du ko xool, kon jël bi naroon naa yomb.
Mooy ba gën a yomb la doon ak Sëñ Fallu ngir xam na loolu boobu sax.
Ah nga ni Gris xam na loolu état yi
Mooy ñaari bokkuñu, ñaari bokkuñu. Non, du état yi sax, ñaari bokkuñu.
ña
Kii si doomu mbër la si xeet bu mu waay fi mu bokk. Yàlla baax, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm rek.
ça. Jules dafa benn affaire bi daf la xaw a jàpp sérieusement ndax
Non, méttiwu ma quoi, gaañu gaañu Gris bi méttiwu ma de, méttiwu ma moom barke Sëñ Bamba.
ok.
Waaye bu sëggoon nga xam ne ama bu blessé sax Ama mun Gris barke Sëñ Fallu.
Ama blessé sax moom Gris, lan moo tax nga ne bokkuñu?
Billaay bokkuñu. Gris la gaa yi yaakaar dóor rek la Gris la gaa yi yaakaar si Gris. Lamb dóor faye ko tas.
Ah
Ñun bañ juddoo ba tey suñu bàyyi dañ non ku la dóor fayul.
kon Ama naroon naa jàmmarloo Gris xeex ak moom,
Sëñ Tuuba billaahi wallaahi taalaahi.
parce que ñi naan avantage bi moom nekkul bokk nekkul ci xeex.
Yàlla baax na, xam nga Yàlla xam nga nit ñi moom boo mën a dóor ñu ne kii xeex xeex la, affaire day am ñeme. Lamb ji gën a ñeme gën a soxor moo fi am si lamb ji.
Ama ñeme na,
Gën a ñeme gën a soxor, da koy wax ja de.
gën a ñeme gën a soxor.
Gën a ñeme gën a soxor moo nekk si lamb ji, waaw.
Ok, moo nekk ci làmb ji. Aha, ñu dégg manager Gris Bordeaux, Père Khalifa Dia, mu ne Gris ba mu amee blessure bi le 5 juin la ba tey, mais dafa waxoon day bëre démb nekk le 12 lañ déposé médical bi.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla def mu wér jàmm rek, comme blessé na bu yàgg muy tenir ba léegi ba diggante bi mu génnee ko ne day bëre, gars yi jàpp ne du bëre. Ah, ñun dañuy toog di xaar rek di entraîner rek, Yàlla baax na.
Toog di xaar.
Waaw, ah luy def looy def leneen.
Ok
Ku ànd sëñ Fall doo tiit doo ragal. Sëñ Fall billaahi wallaahi taalaahi, ku ànd sëñ Fall doo tiit doo ragal.
ok
Wala asamaan si yëpp ñëpp sotee sëñ Fall ànd ak yow, kenn mun dara si yow.
ok, kon Jules 6 ans yi moom dérangé wu ko.
Barke sëñ Tuuba. Ba dérange waaye lu ñuy dérange ñun doy kii di xale bu ndaw, xale doomu mbër la, juddoo si peggu mbër, waaw.
Ok, ñu bari ñu ngi tiit ne comme ne Ama est-ce que kon li nga wax léegi jàmbaar la, am na fit, mais ñu bari ñu ngi tiit ne est-ce que déwén Ama ak Gris du indi jaxasoo, ndax gis nañ tamit Modou Lo mi ngi taxaw, Gris Bordeaux mi ngi taxaw, Ama Baldé pour combat déwénam est-ce que incha Allah buñ ci Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam, est-ce que tey du indi benn jafe-jafe ci moom le temps que ngay préparer bi ñaari bër à la fois?
Ñoom déwén lañu gën a sonn, Bu nu bëroon ren sax mooy tane si ñoom.
Ñoom ñaar ñëpp.
Déwén la ñuy gën a sonn ñoom ñaar.
Looy wax ni?
Ñoom fi Ama ba 15 ans, heure bu leen Ama jàpp daan leen. Daw daw bi yee wiiri wiiri yëpp Ama da leen di daan. Bu yóbbu nu muñ ko.
Ok.
Ak suñu Fàllu.
Mais ñaari combat yi du métti si Ama préparation bi?
Baax na, Ama xale la. Waaw, xale la, xale bu ndaw la. Dañ koy teg lu méttee méttee métti barke suñu Fàllu Mbàkke, billaay wallaay taalaay, lu métti laa koy teg. Ñu duñu raay bu xalaatuñu lool sax, ñu juddoo xalaatuñu sax ay raay yooyu, déedéet, dañuy tàngal ba mu tàng rek.
Ba tey polémique bi gars yi yaa ngi dégg sànq ba léegi gars yi di wax fii ñu ne polémique bi fu muy nekkee Ama, est-ce que comme que Gris blessé na, est-ce que Ama du njëkk bëreek Modou wala Ama du njëkk bëreek Gris Bordeaux? Yow tey boo doon def choix ñoom ñaar, ban choix nga ciy teg pour Ama njëkk a bëreek
Ñoom fi mu toll mënoo def benn choix. Ama Gris Bordeaux la waroon bëre, bu bëre Gris Bordeaux bëre Modou Lo. Léegi Gris Bordeaux blessé na, Modou Lo lay bëre kon. Ah waaw.
Moom lay bëreel ba pare.
Waaw, kii blessé na, kii blessé wul, kii wér na.
Ok.
Ama wér na. Ah, nañ daje ñoom ñaar.
Kon na Modou ñëw.
Ah waaw, lu fi des loolu.
Ñu Modou gis nga ko barki démb li mu wax.
Man boo duggee foofu damay def bloc.
Ndeysaan.
Man kenn doo parax paraxee, teyel rek séeri, teyel rek ñu wàcce kii bi.
Mais tey gis nga tey Modou bu ñëwee kon gi.
Ama moo doon ni koo xam ne Ama du mbër ba xam ne dafa ragal wala ay Modou ñëw tiital Ama, déedéet. Ñu samp la micro bu la ni loolu neex wax, wante Ama du koo xam ne danga koy tiital.
Kon instant bi Jules Baldé moom pare na sur tous les plans.
Ñun mosuñ ban pare, yàgg na bañ juddoo lañ pare.
Ok.
Gars yi dañuy xaar rek. Topp ñu kenn ku du sëñ Fallou. Keneen ko yaa topp ne nank sa bopp Fallou rek. Ak sëñ Touba.
Tey soo doon defal bilan ci Ama Baldé, Ama nekk xale boo xam te ne gis nañ ne dafa def ay chemin, def ay performance am ba egg. Ñu gis ne ba mu eggee ay ndog-ndog 6 ans bi, tey ba mu doon defal performance am ci lan nga ci gis, positif wala am na négatif wala positif?
Amul négatif, xam nga dafa am loo xam ne Yàlla moo koy teg doomu aadama. Bu la ko teg danga ko, bu la neexee da nga koy muñ, bu la naqaree da nga koy muñ. Yëkk ñaata at la toog bëriwul. Après mu ñëwee dafa teg loolu mission borom bi, borom mooy def benn kalam kal la si nga toog nu tuuti, loolu mbir Yàlla la. Boo si jógee après Yàlla taalal la.
Kon yow satisfaction nga ci am?
Waaw, loolu laa sant.
Booy dañuy dégg à chaque fois ku ci am combat ne Jules Baldé li may teg. Ñu gis ne am na ñu ne sax buñ daanoo ñun duñ ko fekkee, moo tax dañuy bëgg am victoire.
Waaw, xam nga ñun fi ñu tàmm la, ñun nañ tàmm entraînement gagné, gagneur lañu. Gagneur dañ doon bëri sax gañ sa mëni, xam nga gañ sa mëni dimanche matin. Ko da nga doon football. Il faut par gañ sa mëni ñëw sangu dem bëri ci daan ñibbi si waat guddi wuti mbapat.
Ok.
Ñun gagneur lañu, kon bu lay entraîné dañ lay entraîné ko doon gagneur. Xëy na nag ndam moom Yàllaa ko yor, wante bul sañee moom chaque jour da ngay am ndam, ndax liñ lay teg mérito nga pour am ndam.
Ok.
Dëgg la, loolu demee.
Noonu la demee. Aha, gannaaw ba mu jógee foofu noonu, bala ñuy tàggatoo, gis nañu tamit Balla Gaye 2 moom tamit gis nga tamit médical bi mu dugal, blessure bi mu am. Ñu bari dañoo commencé wax naan léegi affaire bi slogan lañ ko def, ñu naan bëri bu ñu parewul dañuy def ay médical, mais Balla Gaye ak Eumeu Sène waroon a am ci le 31 juillet, ñu gis ni moom tamit am blessure, loolu nan nga ko gisee?
Waaw, Balla Gaye sax moom, Balla Gaye blessure am moom mun na nekk ndax blessure bi boo seetaanee sax ay darab seen bàkku mi bàkku sax nga xam ne kii du Balla Gaye, blessé am dafa blessé, wéragul.
Kon jàpp nga ne moom tamit dafa am.
Dafa blessé, waaw, dafa blessé, wéragul de. Boo gisee Balla Gaye ak Balla Gaye bi nga gis mu darab seen muy bàkku, wéragul.
Bëri. Nan nga gisee ren saison bi? Bien vrai que tëjagul, mais nan nga gisee saison ren?
Waaye saison ren bi cat moo si teel a dugg, combat yi avorté dafa bëri quoi. Man lépp mbiru Yàlla la, nañ xoolaat rek defaraat. Waaw, lu ma si nekk, waaw, defaraat lépp, ah tout, waaw lépp.
Defaraat. Ñu gis tamit am na ay révélation ci biir écurie bi, ku ci mel ni Pokola Balde, gis nañ ni ñëwaat na tegaat beneen performance. Nan nga gisee Pokola ak Pokola tey Jules Baldé ci kan la nuru ci ni mel? Gis nañ ni macha allah mën na bëre, bari na coow, mais nan nga gisee Pokola?
Waaw, comme xale yi am na ñu nekk ay Pokola, ñoom Jacob, Babacar Balde, Boy Balde, Sokh numéro 2, Lenx. Waaw, dafa doon boy yoo xam ne ñoom liñ gëm la, dañuy gëm dem comme seen morom yi. Waaw, comme mag yi fi newoon jóge fi, ñoom dañuy bëgg a dem seen def seen drapeau, te loolu yëpp gëm sa bopp la. Loolu laa lay wax, gën a soxor, gën a ñeme moo fi des. Loolu mooy si làmb, te loolu boo ko kenn du la ko jox, entraînement ak ñeme moo la koy indil, voilà.
Fi may jeexale ak yow, Tapha Tine ak Sa Thiès, noo gisee combat boobu?
Tapha Tine Sa Thiès dafa taxaw.
Gars yi ñu ngi koy wax que ne ñoom ñaar combat la, combat la, ñu fu gis combat la, combat la. Nan nga gisee combat boobu? Est-ce que réellement Tapha Tine Sa Thiès combat?
Non, damay laaj na dafa taxaw.
Non, taxawagul.
Day à peu près quoi. Bàyyi ba mu taxaw rek.
Doo ci mën a wax tànk taxaw. Mais yow nan nga ko gisee yow sa analyse?
Bàyyi ba mu taxaw rek.
Su taxawee.
Wala ba mu déggante Sa Thiès.
Ba nga déggee teg Sa Thiès.
Kasaase la, sama mbokk la, sama mbokk la, sama tere man mbokk rek.
Ndeysaan.
Barke Sëñ Tuubaa, loolu lay doxee, mbokk sama mbokk rek. Waaw, bàyyi ba mu gisante moom.
Ba nga déggante ak moom.
Waaw.
Daa mel da nga ko bëgg a jox kele.
Non, sama doom la. Dubale sama mag la si man.
Ndeysaan.
Day bàyyi samay doom lañ. Waaw.
Amaan mbégte contentement pour yéen di suivre sur Kewel Info, ñu fekk si woon ki nga xam te ne moom mooy Jules Baldé. Wax dëgg yàlla moom gars yi dañ koy tooñ naan ko Jacob daa mel ne moom la xaw a jël quoi, wax moom munu ko, Jacob moom la jël.
Jëf jëf lañ mën, barke Sëñ Tuubaa. Man léegi laa commencé wax sax. Man daa ma wax.
Daa ma wax.
Jëf rek, jëf rek.
Kese.
Barke Sëñ Tuubaa.
Ah. Lan ngay tàggatoo?
Waaye sant yàlla rek, jul ci Yonent bi, sant sama sëriñ Atex Mbacke, sant njaboot Sëñ Tuubaa gi yëpp, sant njaboot surtout man nag ak Sëñ Fàllu. Man maa bëgg Fàllu sama xol, sama xol. Ñu ngi nii Mamadou Fall mii sama xol la nekk. Waaw, ñu ngi sant yàlla bu baax, jul ci Yonent bi. Mbër yi feebar yàlla nañ wér, yàlla na làmb ji développé waat, ñëwaat nekkaat si même rythme. Waaw.
Loo supporter Ama yi?
Supporter Ama, ah, dañuy muñ rek, bale passé supporter Gris Bordeaux dañuy muñoon, ñu ko dañuy muñ rek. Non, c'est sport, loolu mooy sport bi. Bale passé supporter Gris Bordeaux dañuy muñ, bii ko supporter Ama dañuy muñ rek.
Ah, kon noonu la fa demee daal.
Man rek la fa demee.
Kon sàcc bu duraw jot a yàq nelaw.
Yàlla na yàlla fal cat rek. Ñu fekkee ko tal ko.
Kontaan naa ci yow.
Ok, merci Fane.
Yon bayirim jaga.